Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuuba. Ñu ñooti nettali 65. Am na ku mas a jox Sëriñ Tuuba xaada la law maxtaara la woo kaamil bu loxo. Mu ni ko sa Alxuraan ji toppe wala pir, xanaa gëneel xumma la la toppe, xanaa gëneel xumma la la toppe. Siiw na. Loolu ci lañuy gën a xame ni mokkal Alxuraan ak man ko day topp aw askan. Ni mu waxe woon moom sëriñ bi xaada lahu law maxtaara lahu teel a man Alxuraan da ko fekk ci waa Mbàkke. Ba tey lii sëriñ bi wax war naa ñun bu ñuy jël soxna. Lii sëriñ bi wax war na ñun bu ñuy jël soxna seet ci aw askan woo xam ni seeni jikko ak seeni melokaan rafet na ci ñun, wala sax ñuy roy ci sëriñ bi xaadaloo la maxtaara lahu, ndax wépp sant wu nekkoon ak moom, moo xam Jóob la wala Jaxate wala Silla wala Booy wala Loo wala Busa, du yem ak waneen sant wala alam. Ñoo ci nettali 66. Am na ku Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara loo wax: waxal loo bëgg ma defal la ko. Mu ni ko loo man defal na nga ma ci booleel ak net ak nite. Mu ni ko loo may defal na nga ma ci booleel ak nite. Siiw na. Kii sëriñ bi di laaj lii, am na ñu ni Sëriñ Moodu Masàmba Jóob la, am na ñu ni Sëriñ Muhammadu Jóob Dagana la. Mën naa amit mu wax ko ñoom ñaar ñépp, ndax lii waxiinu sëriñ bi la lu bari. Boo ko defalee lu sedd ab xolam ba nga xam ni fu mu toll, lu sedd xolam ba nga xam ni fu mu toll di sedd ca Yàlla ak Yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam, dalay wax loo bëgg ndax mu mën a seral sab xol. Li ko waral, nit ku nekk ci bëgg-bëggam ngay faj xaajoom. Ba tey kii Sëriñ Tuubaa xaadalaw law maxtara laxoo di laaj, xamuma kan la, waaye rëy na lool am xel, ndax dani ko loo may defal. Kon tànnul, daa bëgg sëriñ bi tànnal ko defal ko, bu noppee nag booleel ko ci ak nite wala alam. Ñu ñëw ci nettali 67. Sëriñ Babacar Sarr radiallahu taala anhu mas nay tëgg jëm ci Sëriñ Tuubaa xaadalawoo la maxtaara lawoo. Sëriñ bi ni loolu lu mu? Ñu ne ko Babacar Sarr la. Mu ni xëy na bu ñëwee wax li mu ci jublu. Bi mu ñëwee, sëriñ bi ni ko Babacar Sarr, loo ci jublu? Mu ni ko dangaa bëre ba daan te bàkku woo, ma muñ ko mënuma koo muñ may bàkku. Sëriñ bi ni ko danaa bàkku waaye daa jotagul. Sama dëkk bu ñu naan Tuubaa ak sama jumaa ja laay bàkkoo. Siiw na. Sëriñ bi xaali la wala maxtaara lahoo dañuy leeral innamal a'maalu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa, faman kaanat hijratuhu lillahi wa rasulihi fa hijratuhu lillahi wa rasulihi, wa man kaana hijratuhu liddunya yusibuha aw imra'atin yankihuha fa hijratuhu illa ma haajara ilayhi. Sëriñ Babacar Sarr radiyallahu taala anhu, xam ma lan la ci jublu, lan la jublu ci bàkku, waaye xam naa sëriñ bi moom xaadalahoo law maxtaar lahoo sant la jublu ci bàkku. Sëriñ bi itam bu ñu xoolee xam ni bari na lool ay kiimaan, waaye dëkkam bi ak jumaa ji ak mbindam mi ak doomam yi ñooy kiimaan yi gën a màgg ci moom. Dëkk bi bokk na ci ay kiimaanam, jaamu fi benn fan mooy tolloog jaamu at feneen, ci ni mu ko leerale ci ay waxam. Bindam yi itam lu mel noonu moo ci nekk, ndax léeg-léeg nga gis xasida gu gàtt mu wax ni jaamu Yàlla lu bari la ci ay at, jaamu gu nu nangu. Loolu nag du dara lu dul coobare subhaanahu wa taala, ndax Yàlla mi digle woon ak julli ak asaka la Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo daan waxal ak a jëf leen teel. Fi mu ne boo yoree mbind sëriñ bi xaadalawoo law max, boo yoree mbind Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo, li ci ëpp day wax kataba law tabaaraka wa taala, sunu boroom bind na ni nangam ak nangam ci man. Xoolal falaax yi bi fadlillahi fi lawxihi jara bi xayri mixaa in duna makrin wala xawfi. Xoolal it kataba lahu tabaraka wa taala anna baytallahi alxaram tarfahu almalaikatu ila Tuuba wa fihi rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ma amini waxyillahi wa yadxulu fihi ma huma katibu atil huruf ma jamiha alkutubi wal amtiati ila mahlihi allati yakunu maahum fihi ay almuridina saadiqin. Nga xam ni kon sëriñ bi li muy wax lépp lu ñu ko wax loo lay doon mu koy wax, lu ñu ko bind loo lay doon mu koy bind. Yàlla nañu Yàlla dimbale ci topp ci ginnaawam, bàyyee ko suñu lépp te koy liggéeyal, wala alam.
Ñu ngi ci nettali 68 bi. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law Maxtaar lawoo nee na fu ngeen fi dégg lu baax dafa jaar, waaye fii la jëm si. Siiw na. Ana lan mooy lu baax? Lu baax mooy lu jëm ci Yàlla subhaanahu wa taala ak lépp luy dolli tuyaaba ëllëg. Waaye lépp loo xam ni day wàññi tuyaaba, loolee nekkul lu baax ci ab jullit wala murit, wala alam. Nettali 69 bi. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo nee na maa kaana laahu li yuxadibahum wa anta fihim nag du fi jub. Nee na loolu du fi jub. Siiw na. Daa mel ni sunu Boroom subhaanahu wa taala moo doon wax yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi sallam naa ko yéefari duma leen mbugal te nga nekk ci seen biir. Mbugal moom mi muy mbugal mu mel ni mamu daan mbugal ña jiitu. Moom mbugal moom mi muy mbugal mu mel ni mamu daan mbugal ña jiitu, te mooy lu mel ni taw ay doj ci seen kaw, wala labal leen, wala suuxal leen ci suuf, wala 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 yeneen. Sëriñ bi xaadalaw law maxtaara lawoo dañoo bëgg a xamal ni jamono ju nekk am na ku fi taxawe taxawaay yonante bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, ba tax sunu Borom subhaanahu wa taala di yërëm ñépp. Law tazayyalu la azabna allazina kafaru minhum azaban alima, walaw alam. Ñoo ci nettali 70 bi. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaaraloo nee na lislaam ak Alxuraan ñoo ma fi bàyyi, maa leen fi bàyyi. Fu ñu yem falaa yem, fu ma yem fa la ñu yem. Siiw na. Inna diina inda Allahi l islaam. Nazaa lil islaam inda xurbati lada aljasairi muniiru turbati. Nuzia li nuuru lisaana walkitaab, nuuru lisaani walkitaab azmaana xidmati lada ahli lkitaab. Fa bashir sawi lislaami bi aajilan wa kun muniiran bi al islaama anta muniiru. Dayxi azil aajilan bil bishri ma madadin xata uqima li diinillahi arkaana. Wa innani lil xawmi ajmaina zo nusxatin likay uqima diina. Taqulu xad sanantu cheikhi saaliha kama xasibtuhu li kulli naasiha. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na addiinu nasiha, diine mooy laabire. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruuna bil maarufi wa tanhawna anil munkar wa tuminuuna billahi. Sadaqallahu xasim wallahu alam. Ñu ngi ci nettali 71 bi. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaanoo nee na njàngum xasida day jolli tey diib. Nee na njàngum xasida day jolli tey diib. Jolli mooy kawe, diib mooy bañ a gaaw. Ci lii ci lañuy xame ni Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaar lawoo njàngin wi hitteel na ko ba mu ñuy leeral ni ñu koy jànge, te mooy di ko kaweel bu baax, ndax nee nañu fu kàddu ga yam fala seytaane di yam. Su ko defee diibal gi moom dana tax ki koy diglu gën a teewlu bu baax li ñuy wax. Wallahu alam. Ñu ngi ci nettali 72 bi. Am na bis Sëriñ Tuubaa xaada lahu law maxtaara lahu nekk fa mu daan tombale mag ñi, ba tàmbalee tomb am ku ni sëriñ baa ngi waxtaan. Sëriñ bi ni ko waxtaanuma. Xam nga luy waxtaan? Mooy kii wax ngay wax, kii wax ngay wax, kii wax ngay wax, ñu tànn ca benn. Man damay jàngale. Waaw, sëriñ bi dani ko xam nga luy waxtaan? Mooy kii wax, kii wax, kii wax, ñu tànn ca benn. Man damay digle, kon waxtaanuma. Daa di nekk ca loola. Fekk na am na naar bu fa toogoon ni ko haasa min xawli ibni ataillah. Sëriñ bi ni ko laa min xawli ibni ataillah, innahu min ataillah. Na naar bi da ko waroon wax jooju Ibnu ataillah moo ko wax. Sëriñ bi ni ko déet, wax jooju ci may Yàlla yi la jóge ñëw ci man ma wax ko. Te wa ma kaana ataau rabbika mahsura, may suñu borom amul kenn fu ñu koy jege wala kenn fu ñu koy yemale naan kiyee ko moom bàyyi ka ca des. Siiw na. Lii andi woon naa ko ca waxtaani Sëriñ Tuubaa xaada law maxtaara laxoo. Li tax ma andiwaat ko, daa am ay wuute ci waxiin yi. Mel na ni waxiin wi nag wu leer la. Waccal fuyuuda kalkali muniira xuluuba isbika wa asti nuura. Xam naa naar bi daa gisul bayit wi sëriñ bi wax ni liy jóge ci ab dënnam mooy leeral nit Yàlla yépp. Mel na ni waxtaan wi tege ci waxtaan wi dana gën a leeral loolu, ndax nee na lu am yonente bi am moo ko ko jox, ndax nee na lu ab yonente am moo ko ko jox. Lu mel ni sëriñ bi daana ko wax Ci Sëriñ Bay Jaxate radiallahu taala anhu, te mooy dee leen ko diglu ndax ci sama làmmiñ lay waxe. Naka noonu ñu jiitu ñépp ci ay nit Yàlla subhaanahu wa taala, li ñu daan wax lépp ci wax yu am njariñ ci Sëriñ Tuubaa lañu ko jële xaadalahoo lahu maxtaaralahoo, ba ci man mii leeral gi may leeral waxam yi nga xam ni amul lëndam, walaw alam. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu ñëw ci nettali 73. Dafa am bis mag ñi di waxtaan, dafa am bis mag ñi di waxtaane Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaaralahoo ak lan la. Ñii naan Yàlla la, ñii naan yonente la. Sëriñ bi ubbi ni leen: nu ngeen may woowe, nu ngeen may woowe, nu ngeen may woowe? Ñu ni teg. Sëriñ bi ni: xanaa da ngeen may wax Yàlla? Ñu ni ko waaw. Sëriñ bi ni: mat naa wax waaye matuta wax, ndax qul huwallaahu ahad. Xanaa da ngeen ma wax ab yonente? Ñu ni ko waaw. Sëriñ bi ni: ab yonente lu mu am maa ko ko jox, mbaa maa ko ko njëkk a xam. Xanaa da ngeen ma wax ab sëriñ? Ñu ni ko waaw. Sëriñ bi xaadalahoo laaw maxtaara ni lahoo ni: ab sëriñ bu ma dëggoon sama we wii capp sama baaraamu sànqaleñ, te mooy baaraam bi gën a tuuti ci ab tànk, su ma ko sappoon sànni ko ci ab àll, mbindeef mu dox ba yem ca we woowa moo gën sëriñ booy dégg ci àdduna. Daldi ni sunu barsàq soreetul, te wax leen ku ma doon xaju fi. Daldi wëlbatiku. Am ku ni ko Mbàkke yaay ci sëriñ bi, ni ko foofu la siiw na. Sëriñ bi daa bëgg ñu bañ koo jàppe Yàlla subhaanahu wa taala, te xam ni taqaliwoo wut ak sunu boroom subhaanahu wa taala. Kon ñun li muy wax rekk lañu mën a jàpp, te mooy li ñu war ñu koy wax ci moom. Bokk na ci Abdullahi, jaamub Yàlla bu mel na Yàlla bëgg. Bokk na ci xalilullahi, xaritub Yàlla subhaanahu wa taala. Bokk na ci xabibullah, soppeb Yàlla subhaanahu wa taala. Bokk na ca jaaratullahi, dëkkaaleb Yàlla subhaanahu wa taala. Bokk na ca xadimu rasulillah sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallam, kuy liggéeyal yonte bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi alihi wa sahbihi ci way ko ak tagg ko ak julli ci moom. Su ko defee baat yi nag, ñi xam dara ci tasawuf xam nañu ni baat yu kawe la. Ñi xam dara ci Yàlla itam subhaanahu wa taala xam nañ ni kenn mënu koo weesu, wala alam. Ñu ci nette 74. Am nañu masa wax Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaara lahoo ni ko Sëriñ Maam Mor Jaara da nga koo defalul li ngay defal ñi ci des. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo law maxtaara lahoo ni leen: li ma ko defal defaluma ko kenn, ndax dama romb néeg ndey ñépp ñëw ba ci moom, ma bokk ak moom néegum ndey. Siiw na. Ndegam sëriñ bi moom leeral na ni bokkut ak kenn dara, kon lii mu defal Sëriñ Maam Mor Jaara doy na sëkk ak may ak xéewal ak jagleel, ndax fu ñu ko tudde dañuy wax moom Soxna Jaara radiyallahu taala anha, wala alam. Ñu ñëw ci nettali 75. Sëriñ Mbay Saar radiyallahu taala anhu dafa am bis mu taxan ba ñëw fekk maam Cheikh Ibra rooti bay bale. Ba mu sëppee aw sayam ni: topp leen fii yéen taxawaalukat yi, man Mbay Saar damay liggéeyal Yàlla sama borom. Sëriñ Tuubaa xaadalaw law maxtaara law dégg ko génn ni ko: tuubal loolu nga wax. Mu ni ko: Yàlla saa borom, tuub naa ko. Sëriñ bi wax ko ko ba muy ñetti yoon. Sëriñ bi ni ko: xanaa xamoo nit mën naa jaamu Yàlla 70 at te musu cee jeng benn yoon, te du tax ñu nangul ko ca dara. Waaye man képp koo xam ni danga nekk ci sama kër gii, bàyyi ko ci sama buntu néeg bii, dox ba ci sama buntu kër gi, moo ëpp doole jaamu Yàlla 70 at yu ñu nangu. Mbay Saar dama mel ni ab baare yinde. Xam nga luy baare yinde? Mooy koo xam ni daa nekk ca biti di defub liggéeyam, di def liggéeyub ki ci biir. Noonu laa def ak yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama, ba mujj sunu borom subhaanahu wa taala bég ci liggéey lool, saq ci jaam yi jox ma muy ab neexal. Saq mooy tibb bu baax, te pay gi muy fay gi ak seegut. Xanaa ab tubaab bu la liggéeyloo ba xolam sedd ca liggéey ba, ba mu saq ca wurus jox la, xanaa lew na la doom? Mu ni ko waaw. Sëriñ bi ni ko: saq boobu mu ma jox nag, ku ca bokk Bu ma neexee ma lay digal jaamu Yàlla, di la tere mooy Yàlla, ba nga faatu ma tàbbal la safaan ba. Bu ma neexee duma leen digal dara ba ëllëg ma tàbbal leen aljana, ndax diggante Yàlla ak jaamam yi yoonu kenn nekku ci. Saq boobee ku ca bokk da nga jébbalu bu la neexee ak bu la naqaree, waaye man képp koo xam ni danga jébbalu ci man te bis ba nga jébbaloo ci laa la mujje teg bët, du tee danaa la tàbbal aljana. Siiw na. Wahabali xayrul wara shafaaha fi man uhibbuhum wa hum jamaaha. Kullu muridin bi yaloosu yasxadu wa innahu xanil asa mubaxadu. Wajhu lasi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhi suhara tabyaddu. Tawaafu kulla man alayya ankara xan inda ilahi wannabi lam yushkara. Nabiyuna xaada li ma astabidu bihi ma aljamaati fadlan min masayaahu. Yajiduni inda malikin muqtadir kullu waliyin lil jinaani yabtadir. Isaa li rabbi anat alwujuhu fa lil jinaani minhu li tawjihu saqaau man lam yahwani xad kutiba fi lawxika allasi yufiidu alkutuba. Raama rasulullahi min ilahi kawni xadimahu wa abdallahi. Talabta rasulallahi lii fawqa matlabi min Allahi rabbi wa raja lam yuxayyabi. Wallahu yaxtassu bi rahmatihi man yasaau wallahu sol fadlil asim. Ñu ci nettali 76 bi. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law maxtaara lawoo daana soccoo banti werek. Kon li ñuy njëkk a xam mooy daana socc. Socc itam sunna la soo xam ni bariwul lu ko gën a màgg, waaye daa mel ni ñu bari dañu ko xaw a doyadil. Te yonente bi sallallahu taala alayhi wa sahbihi wa sallam nee na dana faj lépp ba mu des faatu. Nee na itam day merloo seytaane, di gërëmloo Yàlla subhaanahu wa taala. Kon ku ko mënoon da ngay def fooy jàppoo ci waxtu wu nekk nga socc. Yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na bu ma bañutoon sonal sama xeet wi, kon danaa leen digal ñuy socc ci julli ku nekk. Nee na itam julli gi nga socc gëne ne gi nga soccuwul 70 daraja, walaw alam. Ñoo ci nettali 77 bi. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo law maxtaara lahoo daana taal mattum jalambaan di jàng xasiida ba mujj muy taxaw ci xal yi ba mu fay. Siiw na. Daana jëfandikoo jalambaan, loolu li muy tegtale mooy lu baax la. Ñu ñëw ci nettali 78 bi. Sëriñ Tuubaa xaadaloo law Maxtaar lahoo nee na Tuubaa jàng Alxuraan ak jàngale ko laa fa digle, ab jaayukaay sax bu mu fa am, wala bu fa amee bu ñu koy wax ab nañu koy wax ab ja te bañ koo wax leneen. Sëriñ bi dañuy xamal ni dëkk bi di Tuubaa jaamu Yàlla subhaanahu wa taala ak liggéeyal yonte bi sallallahu taala alayhi wa sallama, te mooy liggéeyal ko moo ko tax a jug. Dëkk yu nekk, dëkk bu nekk am na lu ko tax a jug ak loo xam ni mooy seen hitte ju gën a màgg. Fii nag di Tuubaa loolu mooy sunu hitte ji gën a màgg. Bu ñu ci nekkee def nañu li ñu war, bu ñu ko deful bàyyi nañu li ñu war. Ba tey lii sëriñ bi wax xaadaloo la Maxtaar loo te mooy ab jaayukaay bu mu fi am, dana xamle ni soxlawu fi dëgg dëgg yokkuk saahir, yokkuk baatin la fi soxla. Kon war na bépp murit bu fekkee mënoo di jàngale Alxuraan itam nga sax di dimbale kuy jàngale Alxuraan, te waxtu wu nekk ngay xamal sa njaboot li taxoon Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo sos dëkk bi, walaahu alam. Ñu ci nettali 79 bi. Sëriñ Abdullahi Jaane bi mu nekkeek Sëriñ Tuubaa xaada lahoo laahu maxtaara lahoo ca gànnaar, sëriñ bi da koo santoon muy jàng ba mujj nit ñi buñ ko rombee naa ko sa moroom yépp di liggéey, yow ngay jàng rek. Mu wax ko sëriñ bi, mu ni ko Abdullahi, fii liggéey jaamu Yàlla jëriñëw fi, ndigal rek ka fi jariñ. Siiw na. Sëriñ bi da koy xamal ni moom mi mu àndal xam na lépp, xam na itam ku nekk la gën ci moom. Moo tax ku ci ne la mu la digal mooy li nga li gën ci yow, moo lay jariñ itam. Ci lii ci ngay xame ni ak tànn mooy li gën ci lépp. Ci misaal, bu fekkee kii 2 at moo ko dese ci àdduna, bu fekkee kii 2 at moo ko dese ci àdduna, kii 60 at moo ko dese ci àdduna, ku ci ne am na lu lay gën a jariñ fii ak fa nga jëm. Xam-xam yu mel noonu nag ñi koy xam duñu ko wax mukk ci lu dul ndigal. Moo tax mel na ni sëriñ bu mat ab sëriñ, boo àndeek moom la ca des mooy topp ndigal, bàyyi tere, te rafet njort lool. Boo ko mënul nga bàyyi ko dem ci beneen.
Sëriñ nag fi mu toll nii daa mel ni day bëgg a jeex. Ñi hittewoo lu baax itam noonu. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.